Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey maa ngi Géejawaay toog ak ki nga xamante ne yaakaar naa ne mooy Mbaye Tine. Bu ne Mbaye Tine moom yaakaar naa ne kenn dootu ko laam la. Mbaye Tine bu école de Mor Faram, Mbaye Tine bu Géejawaay. Mbaye Tine, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, di santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Cheikh Modou Gueye, di sant waa Géejawaay yëpp, di sant waa école Mor Fadam, di leen sant, di sant sa caméraman.
Mbaye Tine, yaakaar naa ni nga jóge ci combat yaak Talfa, cooli bari woon loolu, ñu weesu loolu, ñu waroo ko jël, waroo ko jël, nga jël ko, nga jël ko, Yàlla suñu borom da nga am ci ay nattu daa ci daanu. Boobu léegi gis ñu Mbaye Tine, dégg ñu Mbaye Tine ci lum ne.
Waaw, maa ngi nekk ci lu ma nekkoon rek, ci sama liggéey bi ma nekkoon ba jël ko, ci laa nekk. Te léegi boo xoolee làmb ji daa changé, da ngay ñëw war a ñëw wàcc ci suuf, jeunes yi ñëw encadré stade bi yëpp ba doo mën a dugg. Bu fekk da ngay dem yéeg ci kaw toog foofu, loolu la rek, mais moo ngi ñëw stade.
Ñu waa bi ko nga am problème, gars yi jël Mbaye Tine, gars yi ne ba ñu lay contacter di la ay adversaire wala?
Waaw, ñu ngi may contacter, mais xam nga rek Mbaye Tine moom jafewul, ci ñoom lay jafe.
Yan adversaire lañ lay wax moom?
Non, barki démb, même démb rek ñu may wax Baara Ndiaye, man leen ne non, man moom fi mu nekk nii. Waaw, man leen fi mu nekk nii, comme dama am fu ma nekk nii, na kenn ñëw rek ma soqaleeku jàll jàll.
Mais yaakaar naa ne écurie Mor Faram, yaakaar naa ne ñu ren ñu am nu ñu ñëwee combat yi, ñu ngi bëree ay combat di bëree, ñu gis ni écurie Mor Faram bii bëree léegi fu mu toll nii, paa yëpp commencé nañ génnaat, gis Mor Faram beneen écurie Mor Faram.
Waaw, loolu avec ba mu amee ba sama combat ba mu passé la. Waaw, léegi nag comme ñoom Malal ñëw nañ, ñoom Amady et cetera, ñoom Lay Gourance, ñoom Fifty Cent, ñoom Serigne Ndaw, comme ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak paay, Yàlla na continuer di ñaan Yàlla bisu tey bi muy Boy Ndiago, muy Boy Ndiaye Dugar, Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam ñun ñetti combat yëpp, Yàlla na fi ñëw bu soobee Yàlla.
Mais écurie Mor Faram jël na ay bis yoo xamante ne nii yaakaar naa ne ay bis extraordinaire. Benn bi diggante Guy gi ak ki nga xamante ne nii mooy Ada Fass. Boobu yaakaar naa ne muy combat boo xamante ne nii moom gars yi doon na waar de.
Waaw, xam nga combat boobu Guy gi jël na Ada Fass, Ada Fass jël na Guy gi, ku nekk yaa ngi surux. Waaw, mënu ma cee wax dara. Waaw, ñun ñi ñëw école ba la ñuy coordonné daal. Waaw, ñun instant Wax dëgg Yàlla gisaguma ko école ba.
Ñëwagul école ba. Te mais est-ce que tamit jàppul ni écurie Mor Faram tamit comme bu fekkee ñëpp ñëw nañ tamit te mbëri ñëwuñu tamit am?
Non, ñun amuñu benn problème côté boobu. Dégg ma, booy bu ndaw bu ci am combat ñëppay ñëw. Waaw, ñun école ba lañ am rek. Waaw, école ba lañ am, amuñu feneen.
Mais Géejawaay, Lac de Guiers bëre combat bi jàll digganteem ak Siteu, cooli bari loolu, mu jug si ñaan ay daa wéet na si combat bi, wéet si combat bi. Géejawaay li ñuy faral di dégg loolu dafa bari ci loolu, ay damaa wéet si combat bi ak damaa wéet.
Waaw, xam nga Lac de Guiers.
Est-ce que 100% bi dëgg la?
100%, man moom 100% bi ma gëm ma Alioune Seye. Alioune Seye daal maa ngi koy ñaanal dimanche, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke nodd bi, parce que Alioune Seye xeebul kenn. Booy maire sax bu amee combat, Alioune Seye day dem ci maire yi jàppale ko. Moo tax démb open press am gis nga ñëpp a génn. Yàlla ko Yàlla suturaal dimanche, barke yonent bi. Di féliciter Lac de Guiers, gars yi naan day niil du niil yëpp, ndam noo ko amee baax na. Siteu daa am nu mu ñëwee, Lac de Guiers daa am ñu ñëwee, ñëpp gis nañ ñëwee bi, Yàlla ko jég.
Mais est-ce que tamit ñëw bi mu ñëw, ni mu ñëwee tamit ci bis bi, di ngeen jàppe ko mel ni Siteu par rapport ak Sa Thiès ni mu bëree Siteu, Gouye Gui bëri ko Siteu, est-ce que moom Lac de Guiers nii la waroon woon ñëwee?
Non, xam nga ku nekk ak bëri bi nga yor. Sa Thiès daa yor bëri agressif, Guy gi yor na bëri boo xamante ne Siteu xamu ko woon te day mbot. Siteu recherche mbot bi, te ba mu recherche mbot bi mu gis affaire bi. Mais Lac de Guiers ñoom ñaar xeex lañ gën a teg. Waaw, loolu la combat bi mën a demee. Waaw.
Mais lamb saison ren bi di nga gisee lamb?
Waaw, neex na, neex na, ubbeeku bi nu mu ko ubbee neex na. Li ko naqareegum rek mooy ñun jëlaguñu, dañoo war a jël ñu démarré ñu ni ne waaw.
Mais ñu gis ni Géejawaay dafa am loo xamante ni comme ci parcelle lañ ko gis, muy ay promoteurs yu tëgg làmb jekk ci ay alburax ñëw na di tëgg ay làmb yi si biir am solo.
Non, ay alburax Non, man ñun gisuñu suñu bopp.
si gis seen bopp.
Waaw, alburax bu tëggee ñun gisuñu suñu bopp, ñun bëgg nañ see gis suñu bopp parce que ay doomu Géejawaay lañ. Man kër ñoom Aziz Ndiaye muy Baara Gueye fa laa yeroo, man fa laa doon jàngee métier. Aziz Ndiaye yàgg naa kaa al batterie. Waaw, alburax xam na mu baax a baax a baax a baax, mais xam nga papam am na sax benn combat boo xam ne daf maa woo téléphone, moom ma jëndal ay billets moom Aziz Ndiaye. Waaw, Kon seeni journée daal yàlla nay réussir ci barki yonent bi, waaw.
Mais ñu gis ni tamit am na fi boo xam ne gis nañ ko, nga dégg Sa Thiès, Sa Thiès Eumeu Sène taxaw na en tant que doyen nga nekk ci làmb gis.
Waaw, loolu ba ma ko yëgee damaa kontaan parce que il est temps Sa Thiès mën a bëreeg ay tanoor yi ci kaw, parce que tanoor yi ba ñu waree assassiner affaire yi dafa yàgg. Comme tey bu jëlee Sa Thiès day ñaan yàlla, yàlla nañ ci yàlla may ndam barki yonent bi.
Mais Mbaye Tine nag yaakaar naa ne même bu dul ay gars yi ñu la proposé, yaa ak Bara Ndiaye fa am nga jàpp nga ñi nga xam ne ñooy potentiel adversaire Mbaye Tine.
Waaw, Bara Ndiaye yàgg nañ bëgg sama combat ma ak moom, mais xam nga rek moom comme xaal la, day nekk fi di kaleng kaleng rek. Waaw, xaal bu ngande la.
Xaal.
Yee, gisoo ko, biir bi nii la def, mu ñëw yàgg yàgg yi noonu, ay bolog rek lay sol, mënatul sol kii. Xaal la. Dama kaa xam rek, xaal la sama kanam.
Mais ñu gis ni combat bi ba Bara Ndiaye ko xam day agressé waate ay combat, te yow gis nañ ni ñu bëri nee nañ Mbaye Tine mi ñu gis xàmmeetuñ Mbaye Tine parce que gis nañ Talfa agressé ko daal koy am na.
Non, xam nga am na loo xam ne combat boobu du ma ci waxaat, lu jot a am am na ba pare. Comme man moom maa ngi toogaat nii di waxaat, sant yàlla rek.
Parce que Bara Ndiaye noonu lay bëree.
Déedéet, Bara Ndiaye du bëree noonu. Bara Ndiaye xaal bee koy téye. Xaal biir bi koy téye. Du ñëw.
Waaw, jaajëfal naa la ko.
Jaajëfal naa di sant waa Guédiawaye yëpp, di leen ñaanal seen site bi daal yàlla na réussir bu baax. Journée tey bi yàlla nañ ci yàlla defal jàmm, sutura, barki borom Touba.
Jaajëf ngeen jëf, kooku mooy Mbaye Tine mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne loolu la fi wax. Na ko Bara Ndiaye, na ko Bara Ndiaye Fass jël, moom nag ndaanaan la, Guédiawaye la bokk, na ko gars yi jël, bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon jërë ngeen jëf.